Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mais Aziz Ndiaye, mais Aziz Ndiaye ko yab ah, la moo tax mu leen respecté nit yi yéen? La moo tax dëgg bi ku fi am sagar weccit rek jàpp ne yow dootu puub quoi. Yow ay day, c'est-à-dire wàcc na la, ay laabu wàcc na la quoi. Ndax nga mën a toogee yow di xalaat, yow Aziz Ndiaye, yow ñu jël suñu stade bi la jox la ko nga tëgg fa ay làmb ak say indigène, parce que yow sa bopp indi si indigène yi nga bokk. Li moo tax ñoo ne ay xaalis jigul doomu aadama quoi. Yow foog nga ne yow suñu stade bi la dina la ko jox nga yóbbu fa say indigène, nga yaaxal ñu ko. Maa nga jël ay say journaliste ñu lay waxal, yow ak say journaliste yëpp noq leen fële fële laa wax ca xaj. Bu fekkee da nga muunin di ko jaay, yow Aziz Ndiaye, da ngay dem nga tabax sa stade, nga tëgg fa say làmb. Waaw, loolooy am xaalis. Dama jënd say suuf, nga tabax fa sa stade, nga tëgg fa sa làmb. Voilà. Bu dee nag stade bi nga yaakaar pour tëgg fa, tëggal fa sa mbër bu yàqu boobu, du bëreeti. Voilà, parce que suñu stade bee ñoo da ngeen fa tëggul làmb, da ngeen fa bëriwul yéen, da ngeen fa sul sax dugg yéen. Normalement sax bu ñu leen mënoon a seppi ci match Sénégal yi am foofu, ngeen di fa dem du fa dugg, dañ leen fa seppi parce que ay indigène ngeen. Seen mentalité moo baaxul, du ngeen ay nitu dara. Yor ay sagari wecc day foog ne yéen yéen a moom réew mi. Duul Aziz Ndiaye, yow laay wax duul, yow ak journaliste yi lay jàppale duul, yéen ñëpp duul. Balla Gaye duul. Yaa leen di ci jàmm waaye lan moo tax ngeen foog seen bopp lu ngeen nekkul? Lu tax ngeen di bëgg a yëkkati seen bopp di ko yóbbu fu ngeen tollul yéen? Wàcce leen ci suuf waaye yéen. Arène nationale bële ngeen di bëri yee, bu ngeen ko munul ngeen xool nu ngeen def. Yéen ay nit ngeen. Yow boo gisoon tey ku stade boobu bu yow Aziz Ndiaye, boo gisoon ku fay dem sax nan dafay bëri, nga war ko bañ, nga war a bañ. Mooy benn stade bu ñu fiy recevoir suñuy naataango wala boog suñuy adversaire, ngeen bëgg ñu ko yàqal. Yow yaakaar nga ñun dañ la bàyyi nga yàqal ñu suñu stade? Yow Aziz Ndiaye, yow fii Macky Sall nekkatu fi de. Gis nga fii rang yi day jub. Dem leen arène nationale bële nga xamante ni moo leen jëkk fa ngeen xaj, dégg nga, parce que ay indigène ngeen, ngeen rayante foofu. Bu ngeen di saboté ngeen saboté, bu ngeen toj ngeen toj foofu. Arène nationale boobu nga xam dañ koo may Sénégal, waaw, parce que yéen kenn mënu leen a jiite. Yéen Yaya Jammeh rek mu mun a ne seen président. Yéen président bu c'est-à-dire mu mel ni Yaya Jammeh rek mu mun a jiite nit yu mel ne yéen nga xamante ni yéen, c'est-à-dire vous êtes pas stable. Seen bopp yi moo normalul, yéen baaxul, normalul leen en fait, du ngeen ay nit yu normal. Da ngeen di tëñëx tëñëx di dem rek parce que Sénégal mooy loolu. Sénégal voilà, amul organisation, y a rien, y a que daal ku neex lu neex waaye def. Moo tax ngay Aziz Ndiaye, yow ngay xa toog di xalaat yow ñu jox la suñu stade be pour nga tab, pour nga bëri fa làmb, maanaam organiser fa làmb. Làmb nga xamante ni yëfu baar baar la. Yéen ñi koy tëgg sax ay baar baar ngeen ñii. Rus naa sama mbër mi kon sinon barki Seydina Mohamed wax leen seen bopp yéen. Bande de con.